Yow Moussa, ñu bàyyi Saa Wolof mu ñëw rapidement ci dossier yi nga xamante ne ni peut-être ñu ngi doon wax ne ñu ngi ko doon xaar ak réforme yi nga xamante ne ni dañu ko war a def ci wàllum justice.
Waaw, dégg naa fi Sonko waxul nit ñi dëgg, te pourtant yëkkati nañ ko ci kàddu yi, moom lañ ma bañal du dëgg. Man amul ku may jox xaalis ci àdduna.
Golo bu la tooñee da nga koy jël du ma bàyyi.
Waaw kay, jërëjëf. Voilà.
Mu xam ne doo morom.
Voilà, jërëjëf. Léegi kon mooy baatu du dëgg du problème, parce que mi ngi koy wax, kon mënoon na bàyyi, kon problème warul woon a am. Man defe naa ne nit mënumaa fay pour may wax. Bu ma ko doon def, defal ko Macky Sall wala ma defal ko PDS. Laata élection yi, kenn ci ñoom kuy liggéey ak Bougane feeñu na ma pour man ma défendre Bougane.
C'est pas vrai.
Ma ne ko man maa ngi défendre Bougane.
C'est pas vrai. Pas vrai.
Mu ne ma waaw, gis nañ ko moo tax, waaye ci nii ak nii lañ bëgg nga défendre ko Bougane. Ma ne ko soxna si, jarul may tudd turam, ma ne ko soxna si, loolu mënuma ko defal sama baay, maanaam sama baay ji ma jur.
C'est pas vrai.
Mënuma ko Mënuma ko défendre, mënuma ko mënuma ko défendral.
Loo xam ne ci suñu parti. Kenn gënu ko jigéen. Suñ ci waxee loo xam
Non, non.
Soxna la mën a wax.
Non, est-ce que doo bàyyi débat bi rek mu continue, même bu may tontu man ma wax. Boo ci duggee, xam nga saa yoo duggee ci débat bi rek la débat bi yàqu. Sa yoon newu ci, bàyyi kii mu mën a débat bi. Non, non, du wax, bàyyi ko mu wax, man maay wax. Kon man ma wax mu noppi, nekk ko ñuy wax mu noppi. Non, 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 bàyyi ko. Saa yoo ci duggee sànq amul woon fitu wax ma, yaa ci dugg tax ñu wax ma. Nañ arrêté affaire yi, génn ci, génn ci.
D'accord.
Xoolal, Bilal Diatta taxaw na fii ni Marième Faye Sall dafa proposé 1 milliard. Loolu c'est pas vrai. Loolu dafa nekk benn tendance boo xam ñoom waa Pastef yi dañ koy wax te c'est pas vrai.
Moussa, waxu la ne. Waxu la ne.
Déglu rek, damay jox exemple.
Non, non, mais ñu yeggali ci débat bi.
Xam nga Marième Faye Sall dafa proposé 1 milliard pour mu noppi.
Moussa.
Imam Dramé taxaw wax loolu, yooyu yëpp.
Voilà.
C'est pas vrai ay.
Voilà, man Man
Léegi ki muy wax.
Li wax du dëgg.
Man man
Léegi ki muy wax. Moussa, waxu la ne yow.
Ay nit yu condé la condescendance soxla wuñu.
Man Voilà, man awma problème mu.
Fi tuumaal loo xamante ne nii defoo ko, yaakaar naa.
Voilà, man Voilà.
taxaw. Daal comme yow waxul ne yow yaa proposé loolu aussi.
Voilà. Man
Da nga koy bàyyi moom mu yeggali peut-être benn parentèse.
Yaakaar naa def naa ñetti ndumbelaan man, te loolu prouvé na ko. Bi ma soxna si waxee dama bëgg nga défendre Bougane, diw ak diw moo ñu boole. Dafa am koo xam ne dafa yoroon benn application bu ñu nekkoon Club House, dafay sax liggéeyee. Kooku dalal na fa Bougane, dalal fa Abdourahmane, ba dalal fa nangam ak moo booleeg soxna soosu. Donte ña nga fa bokkoon di nekk, dana xam boppam. Bi ma waxee ne ma diw ñu boole, dama bëgg ngay défendre Bougane, ma ne ko maa ngi koy défendre parce que man Bougane ak Ousmane Sonko ak Abdourahmane Diouf, man anti Macky laa. Man depuis 2013 maa ngi Macky la, awma ci problème. Ku ma xam-xam ne mosu ñoo dégg may taxaw di wax ay affaire personnelle. Quant à penc mi nag dañ ciy wax. Bi ma waxee loolu, ma ne ko man maa ngi défendre Bougane. Mu ne mënoo ci nii ak nii ak nii. Ma ne ko loolu mënuma ko defal sama papa, sama papa ji ma jur mënuma ko défendre. Loolu bu ma doon défendre pour xaalis, mënoon na maa dem jël loolu. Am na keneen koo xam ne seen naataangoo la, mën naa ko sax tudd wala ma bañ koo tudd ba tey, ñëw na fekk maag 100 000 pour émission boo xam ne par mois, télé boo xam ne benn télé la boo xam ne dama fay participer quatre fois, parce que nee na culture bi may wax ak mboor ak mbatit xayte ci suñu maam yeeg suñu yooyu, waru may def politique, maanaam soi-disant, maanaam genre ma dem di fa wax loo xam ne dootuma waxati lu laal politique. Ma ne ko noppiloo ma lañ kii. Sonko ñaari yoon laa ko mos a gis. Directeur du la ne mas naa ko gis. Xam nga lu tax may nangu di dem ci média yi après bi ñu paree ci élection yi? Parce que xas na nekk ci man ba pare ñu may woo. Fu ma dem dañ may fay xaalis bu weex tàll. Sama ñaq laay dundee. Parce que bëgguma toog di ñaan ministre wala di ñaan keneen ak keneen ak keneen. Nit nag parfois li mu nekkee wala li mu yaakaar lay moomale ñeneen. Man du ma wax nit di ma wax. Politique engagement la. Man bi ma duggee Pastef ak léegi matul 2 mois, te yàgg nañ ko si séentu ci man. Def ma ko.
Non, loolu du problème.
Léegi yenn dossiers yi nga xam ne.
Pastef la. Voilà, Pastef la.
Léegi dossier yi nga xamante ne ni dafa wax ne peut-être dañu ci war a jublu ak yéexaay bi nga xam ne Moussa.
Voilà. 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 Non. Voilà. Voilà, xam nga kon léegi moom léegi c'est clair. Kon pourtant bu laajoon ma wax ko ne ko Pastef laa bokk.
Voilà.
Soo laajoon ma ne la Pastef laa bokk. Waaw, non, loolu du problème, loolu du problème.
Léegi da ngay dindi mbubb.
Kon chroniqueur warul far Pastef. Chroniqueur warul far chroniqueur.
Nekk chroniqueur, chroniqueur dafay objectif.
Objectif.
Chroniqueur.
Non, loolu dama koy bàyyee waa léegi dama koy bàyyee. Non, xaaral, xoolal.
Chroniqueur, non, man dama chroniqueur.
Ma ne est-ce que sëñ bi te li nga wax, li ma wax, xam naa ne dana ma ko def après. Nee na ma.
Chroniqueur ci journalisme la bokk.
Voilà.
Yéen xam ngeen ko bu baax li ma lay wax.
Waaw.
Chronique ci journalisme la bokk, dañ koy jàng.
Waaw.
Non, dégg man laa.
Léegi est-ce que duñ ma bàyyee?
Teguñ ko fi pour mu d'accord léegi.
Voilà, kon jeex na. Daouda Waly nee na kii la confrère la fii, nee na li may wax mën na koo seede, xam na ci dara.
Léegi da ngay ñëw.
Voilà, man su ma laajoon, non, xaaral rek. Man su ma laajoon, moom moo def débat bi sama personne te wedd di dumbutu seetal. Bu ma laajoon ne ma yow xanaa Pastef nga, dama naan ko Pastef la. Léegi kon moom li mu wax ne.
Xam nga sànq li ma metti.
Waaw.
Da ngeen ma wax pare ngeen ma du dëgg.
Waaw, non, mais wax nga Sonko du dëgg. Non, problème bi xam nga yow lu la metti, lu la metti amul problème. Nee nga non, dama ne ku wax lu dul Ku wax lu dul dëgg.
Day jël différence.
Xam nga non.
Mu jël sànq Da ko jël ci baayam.
Waaw.
Xam nga bu doon wax ko baayam doo ko ne li nga wax papa du dëgg.
Ah kay, sam papa bu waxee lu dul dëgg, ma ne ko waxoo dëgg.
Kon jeex na, kon kay.
Loolu du problème. Sam papa du wax lu dul dëgg. Man nit kuy Man kuy fen du ma jur.
Jeex na léegi loolu.
Man kuy fen, xam nga man damaa bokk ci li nga xam ne mënoo ne c'est pas vrai, c'est des contre-vérités.
Wolof la peut-être ay baatu wolof
Taxaw sax même baatu du dëgg sax, wax nga Sonko du dëgg. Man bàyyi ku mel ni man, bàyyi juy fen du ko jur. Déjà loolu mooy tax loolu du produit du. Waaye bu yeggoon ci di fen, ma ne ko waxoo dëgg, da ngay fen, parce que fen moo gën a bon le fait que nit naan diw day fen, même bu fekkee fenoo sax nit loo ko giñ, nit di fen luy yëngal aras. Man bàyyi ju mel noonu du ma jur. Rassure-toi, man aw ma yooyu problème. Baat yi ngay moytu du ma ko moytu parce que dama koy jàngale. Chroniqueur mooy lan? Mooy ku am expertise ci benn mbir di ko joxe. Mën naa laa commencer ma ne soit.
Journalisme ngay def. Formation bi.
Xam nga ak loofoon man def naa ko. Ñun am nañu caabal, mooy journaliste journal ci wolof am nañ ko.
C'est-à-dire yéen a yàq métier.
Waaw, non, ba tey amul benn problème. Non, Fatou, borom dëj bi la Fatou. Fekk yéen a ciy dugg rek, débat bi day yàqu.
Da ngeen di wax pour.
Non, bàyyi leen noonu. Xam nga man maa am kàddu, bul bañ dara. Xam nga man mi ñuy saaga, man mi sa waaw, mais problème mu temps moom la, moom dafa ñëw pour ruubee. Waaw, non, booy sakkanal sa temps du nii nga koy sakkanale. Non, déedéet, non, débat bi.
Non,
Non, Fatou, quand même, Fatou, man nag yaakaar naa yaru naa lool ci débat bi tey. Te nu ma non, Fatou, bul ma tooñ quoi, bul ma tooñ, s'il te plaît. Non, walaay bu ma tooñ. Su ma la waxee bul ma tooñ rek, su ma la waxee bul ma tooñ rek, bul ma tooñ. Kii tooñ na ma, kii tooñ ma, mais bu ci bokk.
Mais sànq ba tey.
Non, bul ma tooñ, s'il te plaît, bul ma tooñ. Walaay xam nga ne bu ma la waxee bul ma tooñ, wax naa la bu ma tooñ. Te bul ma tooñ.
Xam nga fi nga nekk.
Non, bul ma tooñ. Fi ma nekk damaa fa nekk parce que débat bi dañ koo indi mu nekk Saa Wolof, dana nekk Saa Wolof. Bàyyi ma man layal sama bopp parce que àdduna dafa damay am dama am dama doyut, dama am njaboot, dañ ma yar.
Mais li nga layal sa bopp
Sam papa esegul ba may taxaw naan ab tappalekat la wala ma koy boole ci sénégalais yi tappale. Man sam papa du tappalekat, sam papa du weddi. Voilà, loolu, voilà, loolu mooy wax. Léegi man dinaa may man ma défendre, man du ma nekk ci lu dul dëgg. Gis nga bis ma gisoon ne voilà, léegi ci noonu lépp wax naa li nga xam ne bu doon xaalis moo may wax loo du ma waxee nii. Li may wax tey ci loo xam ne d'accorduma ci Pastef fii, saa su nekk maa ngi koy wax. Man li may bañ mooy politique soppi ma def ma mala. Ousmane Sonko gënuma ndey, gënuma bàyyi, loolu laa jàpp. Baax yaay ni yaayam baaxee ak ni baayam baaxee, ma baaxle ko laa jàpp. Moo tax ma mën a topp. Avant may topp sax ci ku mel ni moom, dem naa ba menace foo ñëw fi ma doog a si c'est nécessaire que pour naa ci dem topp. Man mënuma topp ku amul jom. Loolu moo tax ma mën a topp ku mel ni Ousmane Sonko. Bis bu ma demoon.
Avant nga ciy topp, ñun ñëpp xamoon nañ yaa ngi Pastef. Da nga ne da nga naan bi nga koy officialiser yàggul.
Voilà.
Ñun ñëpp xamoon tu roulais Pastef.
Xam nga xam nga Xam nga débat bi, wax nga fi sànq ne soo ma fekkoon fenn boo nee ma nangam lu occasion boobu nag danaa la ko may, ndax yaakaar naa journée bi yaatu na, mais comme débat bi moo fi nekk fii, nañ ci wax ba pare. Su ñëwee ci li nga xam ne moom la njëkk a wax ci Mali, Dama yaakaar ne même fi muy wax ne Sénégal sàmm intérêt, réew moo xam ne yaa ngi fay am lu jege 1000 milliards par année, mbëggeelu benn international wala kenn ku nekk Occident, surtout France, warut a tax nga wan réew moomu ginnaaw.
On n'a pas dit ça.
Macky Sall, non, man maa ngi ci comme benn Macky Sall boo xam ne wax nga ne comme li Ousmane Sonko wax ci waa Mali ci jamono boobu étant opposant, ma wax la ne lu mu war a wax la, parce que réew moo xam ne suñu xaajee sa budget, buñ ko xaajoon ñeenti yoon, budget bi nga xam ne moo sincère mu nekk benn ba nga koy jëlee foofu, réew moomu réew moo war a respecté la. Li wolof di wax naan tan gorewut, bu tan gore woon suñuy gubal mbaam mu ëpp foofu say. Maanaam Macky daa yor jukkoy tan foofu, parce que bu goree woon, maanaam li muy jariñoo ci Mali jariñoowu ko ci meneen réew. Looloo tax loolu am. Suñu yegsee foo xam ne da nga doon xool di woote panafricain, panafricaniste, que Burkina coup d'état wala Mali ñu respecté leen ko, seen doxalin la, parce que foofu lañ tolloon. En tout cas Sénégal, lu deewul Burkina dee na fi, lu deewul Mali, boo leen boolee ñoom juróomi réew yépp, coup d'état dee na fi, te teewul ñu dem ci élection rek la ko ci suñu façon. Lii mooy Sénégal, réew mu baax. Pourtant réew moomu la ay doomam chaque fois toog pour des positions taxaw bëgg a bonal moomu réew, naan ñag yi nga mën cee dégg ne ñag yi ñoo ñu gën a dëggu, wala comme Sénégal yi dëggul wala nu ko neex mel. Xam nga loolu nag du reewande, xamadi la, maanaam ñàkk xam la, moo tax duñ ko jàppee kenn. Parce que koo xam ne toqantañ la ci sa mbatiit muy culture, ak ci sa xayte muy civilisation, ak ci say baaxi maam, boo toogee ci say baat sax du def lapsus ngay wax leneen. Kon suñu ñëwee seq réew mi, opposition mënta ñàkk. Su fekkee ne lii seen problème ak Ousmane Sonko mooy kut ko kut bëgg ko juumloo te xaaruñu ba génnee ko jot, mooy booy opposé da ngay xaar ba gis lu ko jar ci réew mi. Wax na fi ne ñu dem wax ak boulangerie, ñu wax ak ñu wax voilà, ñu wax ak meññee yi pour ñu wàññi poids bi, pour mën a wàññi waale xaalis bi. Mu ne loolu la ñu déggoog loolu. Moom wax na loo xam ne ni du dëgg, mënu ko prouver en tout cas.
Non, demal nga laajte ko.
Non, soxla wut laajte.
Journaliste yaa ngi ni investigation nañ def.
Soxla wut laajte. Man neewuma nit ñi wàññiwuñ seen mburu. Man mburu mi jàpp na mburu mi Mburum Sénégal.
Mburu mi boo ko téye sax xam ne wàññeeku na. Ça saute à l'œil nu.
Mburum Sénégal su ñuy dem ba naan un kilo.
Mais Défendre leen défendre.
Non, xam nga man waaw, non, da nga may may. Xam nga tey yaa ngi Xam nga yow da ngaa yaruwut, parce que yow li ngay woote nekkoo ci.
Moo tax man la.
Sànq damaa wax ne rek kii laa interpellé ne ko débat bi kàddu gi gëj naa ñëw fii.
Maa ko wax.
Voilà, mais yaa ko wax, mais du dëgg.
Mais loolu mu bëgg a indi boo ko yow xam nga.
Xam nga yow li nga wax expliqué nga.
Mais xam nga la moo métti ci Sénégal.
Mu
Nit da ngay dem def sa investigation, passé ci ay heure, ñàkk ci, sonn ci, ñëw jël ay notes, ñëw teg wax ko. Nit ku nelaw ba yeewu dikk na loolu amul.
Waaw, yow yaa ko jàppee noonu yow li nga
Te deful benn
Non, wax ji nga wax ne dañoo wax ak mañe yi.
Dañ ko wax.
Dañoo wax ak ñoom pour ñu wàññi bi, loolu du dëgg.
Parce que amoo sax information. Yow yaa ngi nekk.
Dañoo wax ak mañe yi ne leen wàññi leen poids bi.
Xam nga ñaat négociation, xam fa la commencé woon? Xam nga ñaat lañ bëggoon a wàññi?
Waaw.
Ci saako farine bi ñaat lañ bëggoon wàññi? 6000 francs lañ ci bëggoon wàññi. Biñ demee ba ci biir mu ñëwee ñu leen mënuñu wàññi 6000 francs, ñu leen léegi dañu wàññi 4000, ñu leen déedéet. Biñ leen d'accord nañu wàññi 4000, état du Sénégal daf ko bëggoon def bor. Pour votre information, ma wax la.
Waaw, d'accord, léegi noté naa la
Noteel rek, defeel nga pour nga xam ni.
Waaw, mais man maa am kàddu.
Xam nga bi ñu bëggee wàññi 4000.
Xam nga luy seen problème, xam nga luy seen problème.
Pour di leen ko fay.
Xam nga fii.
Pour ñu mën a appliquer une
Xam nga fii dañ laa jagleel temps bu bari. Gis nga fii dañ la jagleel temps bu bari, bàyyi la nga expliquer li nga bëgg a wax. Xam nga fii du
Mais prévoir
Non, entretien da nga koy wax ak ki la invité, da ngay koy wax ak ki la invité. Bu fekkee entretien la invité, moom ngay waxal. Kon lim la invité fii matinal la ñuy def. Ma ne Fii non, loolu boo paree man dinaa la ko may occasion.
Dama koy regretter.
Li nga wax sànq, gis nga li nga wax sànq.
Parce que yow amoo dégg-dégg.
li nga wax sànq Waaw, d'accord.
Sànq travesti.
Man boo paree di nga génn ma ne la.
Wax lii moom muy tontu la.
Voilà. Man ci
En tout cas maa ngi yow longueur d'onde yu ñuy waxee bokkul.
Non, bokkul, parce que wax dëgg yàlla man boo ma gënee dégg tubaab. Wala nangam.
Wax noonu bu ko
Léegi yow boo développé ba pare.
Voilà, xam nga liy wax ji mooy dama ko bàyyi ñu jox ko temps bu bari.
Xëccante parole.
Man xëccoowuma parole ak moom, moom moo da nga naan ko bàyyil di xëccoo parole.
D'accord, léegi
Débat it naaw fekk baaxu ci. Da nga naan ko bàyyil di xëccu parole.
D'accord. Léegi bu
Man dama am parole di wax di développer, bëggul ma développer. Te pourtant jox nañ ko temps bu bëri.
Parce que ci li ngay développé da ngay wet, da ngay weddi loo xam ne
Ma toog baye boo naay baye boo
Mais Moussa, da nga koy bàyyi yow,
Mais boo bëggee
voilà.
dañ la jox benn temps de parole, Moussa.
def loo xam c'est une vérité, Sénégalais yi li ñuy déglu dañ lay wax ni li ngay wax nii xamoo ci dara.
Mais da nga koy bàyyi
Mais loo xamul dara, da ngay am honnêteté taxaw ni ah man de loolu wóoruma wala def ma ci investigation.
Mais dañ koy bàyyi Moussa.
Yow bu ci def investigation jël ses responsabilités wax ko Sénégalais yi.
Man xam nga
Loolu mooy honnêteté.
Léegi da nga koy bàyyi mu
Mais
werantewuma ci mburu mi.
yeggali,
nit n'est pas honnête.
Man werantewuma ci
da nga am temps d'antenne mu déglu la.
Nit ku honnêtul baaxul.
mburu. Non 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 non.
Mais tànk bi ngay wax def nañ lu bëgg a mat 30 minutes ak yow, dañuy bàyyi Saa Wolof mu wax, ñu ñëwaat comme ñu ngi nekkoon sànq ci magistrature bi, ñu dellu foofu.
Man ci li may werante mooy mooy état bi déggoo mooy état bi déggoo ak boulanger yi ne leen wàññi leen poids bi. Loolu laa xam ne du dëgg. Xaaruma ko ci yow, même boo ko saxalee wala nga saxee ko, dama naan du dëgg. Loolu du dëgg. Léegi nag mburu mi woyof na.
Mais fen moom bu dee am yaay fen.
Ni nga ko constaté.
Fen bu dee am yow yaay fen.
Voilà voilà, ni nga ko constaté. Maanaam mburu mi fen du saaga parce que man defuma ko.
Non, da ngay fen.
Non, fen du saaga.
Bi nga xefee ba léegi da ngay fen.
Wa d'accord, mais bàyyi ma wax ko.
Fen
Wa nangul
Moussa, bàyyi
da ngay fen pour
naa la ko. Léegi bàyyil ma.
Pastef moom fen rek.
Voilà, jaajëf. Xam nga li ngeen di def mooy invité ay nit ci seen plateau. Du ngeen ko may mu wax, ngeen bëgg a demaat ci plateau yi fu ngeen fekk def ko noonu. Loolu rus moo ma ko may. Maa la gën a rëy làmmiñ fuuf, dàq laa wax, gën laa dégg làkk wi te amoo sens ci man.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Li nga ne boo génnee def ma ko, boo génnee dinaa la ko laaj te doo ma ko def.
Dégg déggal lépp, déggal lépp, déggal lépp. Suñu génnee nga dépassé ma baat.
Non non non, du fii.
Jonkanal nga jonkan te di nga fa teg lu tàng jër.
Jërëjëf.
Su ma la nee jonkanal di nga jonkan su sa tubéy teg fa lu tàng jër.
Waa kay, loolu ci kanam la, peut-être fii ak 30 minutes la. Jigéen ñi moom mënuñoo àtte, moo loolu Yàlla dogal na bu leen ci dugg.
Man kay dugguma ci sax
Voilà voilà voilà.
C'est-à-dire façon yi
léegi
Léegi bàyyi ñu continuer.
façon yi la man
Moussa,
Léegi bàyyi ñu continuer.
ma waroon ëppale sama bopp.
Voilà.
Ñëw fo fekk ku mel nii mu lenn man xam naa déjà boo waxee ni li dafa ñuul danaa dafa weex, boo ne dafa weex mu ne dafa ñuul day xool par
Jërëjëf.
léegi da nga bëgg boo ne dafa weex ñëpp ne dafa weex, yow tamit Moussa.
rapport ak position Pastef. Non, parce que bu dee dëgg nag, mais bu dee dëgg, mais
Waaw, mais yow léegi léegi yow défendre say propos, bàyyi ko yow, est-ce que
Mais yow mën nga am sa dëgg-dëgg, moom mu jàpp ne loolu du dëgg, nga bàyyi ko mu développé.
non bu ko non maanaam li muy wedd la xamul.
Waaye léegi sénégalais yi
waaw, mais
Jërëjëf.
Nit bu defee investigation
juger, c'est pas à toi de juger moom.
Voilà.
yow mii xam nga ne dañoo wàññi mburu mi poids bi
Waa déglu ma rek, déglu.
Man xam naa ne dañoo wàññi.
dañ ko wàññi.
Man est-ce que da ngaa dégg ma ne la wàññi wuñ poids bi?
Jaay naa 150 lay jëndee.
Est-ce que da ngaa dégg man ma ne la wàññi wuñ poids bi?
Li nga ne du dëgg, da nga ni ma wax du ma wax du dëgg.
Non non, xam nga lan la yow kon moo tax yow yaa mu dégg-dégg.
Non, dégg yi ma wax da nga wax
Non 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 non, sëñ bi sëñ bi yow kon yow yaa amul problème, yow yaa am problème.
Dañoo d'accord ak meunier yi foofu la ci liñ ak meunier
Léegi bàyyi ko mu yeggal.
Kon léegi yow man
léegi yeggali.
Yeggal saa.
li nga constaté mburu mu woyof mu ñu wàññi, man constaté naa ko. Est-ce que da ngaa dégg ma ne la loolu amut? Ma gis ko comme yow.
mais qui ne dit rien consent.
Déedéet.
État bu fekkee
Non mais
Non non.
dafa war a réguler le marché, dafa war a réguler
c'est la da nga ko laaj mu yeggal,
Xam nga
le marché, teg ay contrôleur
yeggalewul ay pensée
xam nga xam nga xam nga xam nga man
contrôler le prix ak conformité poids bi, rapport entre poids ak prix bi. Contrôleur di gis loolu di bàyyi muy jàll, c'est parce qu'il y a manque de
mburu ñaata gramme la war a nekk?
allez.
mburu mi 210 grammes la woon.
210 grammes la woon.
Waaw, dama laaj ko ci boulanger, xam nga ci internet laay waxee nga xam ne day des.
La woon avant kañ? Waaw. Waaw, non non non.
Dama nga laajte ko, xam nga ko li may wax wóor na ma.
Xam nga damay ñëw dem plus loin que ça. Mburu 1 kilo la ñuy wax ñun.
Loolu appellation la, kilo kilo mburu mënoo ko lekk, appellation.
Voilà. Xam nga déjà problème bi mi ngi foofu. Li mu war a tudd nañ ko tuddee. Mburu moom ba mu dalee woyof ak léegi du sax tey.
Boobu mi ngi jar 175, c'est vrai.
Voilà, ba mu koy def sax mi ngi koy def. Mën naa gën a woyof it nag parce que ki koy def bu ragalul Yàlla def na ko. Mais man miy jënd it danaa yegg foo xam ne boo mu bëggee jaay lu ko ëpp ma taxaw bañ. Kon man awma problème ci mu ne mburu mi dafa wàññeeku, dafa woyof.
Constaté
Loolu dañ koo ànd constaté. Problème mu ne maanaam gouvernement bi daf ko dil ak ñële.
Ak meunier yi, ouais.
Voilà. Que sax meññee def ko mu xam ko bañ koo régler sax leneen la, bu waxoon loolu. Leneen la, mais mu taxaw ne dañ ko dil.
Dama lay fekk si li nga wax ci pour gën ko ñaaw, dañ ko dil.
Voilà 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 voilà, daf ko waxante ak ñoom fa ñu toog di négocier, dañ ko négocier.
Waxal le mot dañ ko dil, dañ ko dil, waaw, dañ ko dil sax, waxal dañ ko dil.
Voilà, léegi man voilà, d'accord.
Il a fait na.
Léegi man loolu laa wax ne du dëgg rek.
D'accord.
Yow nga daal ne ma yow do
Xamuloo ci dara parce que xamuloo li xew moo tax tu n'es pas informé.
yow
Xam nga mënuloo di bëgg chaque jour di wax nit ñi di la déglu te doo am information. Nit da ngay dem vers l'information. Li ngay man li may wax dama wóor.
Moussa, Moussa, li ngay wax daf la wóor, moom tamit li muy wax daf ko wóor.
Voilà, dara wóor ma ci.
Léegi dañuy non mais nañu ñuy seetaan aussi, yow booy wax muy tontu aussi du ñu am déggante, te yaakaar naa ne am na leneen loo xamante ne ni war nañ ko mën a aborder ak yow mu waruñoo.
xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga Yàlla xam na ne.